Lumière bi bu ko
Sañse ngeen. Tarkal.
Léegi jëlee sa vidéo be cinématique bi, vidéo naturel bi li ngay defar pour ba kii def collage bi Ndeye Ndiaye nga boole ko ci.
Sañse ngeen de.
Merci.
Tubaarkalla. Kala tey sa doomu ndey moo xewle. Waaw, tey moom.
Sama maam moo xewle.
Sa maam la. Tubaarkalla. Sànq nag jël nañ ko, def na ay témoignages yu doy waar ci yow. Waaw, wax na seen diggante. Macha Allah, waaw, vraiment.
Ku la wax wax feeñ la, bul wax.
Tubaarkalla.
Laf cat rek. Yàlla na ànd bi gën a sax.
Amiin yaa rabbi.
Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Adduna daa doy waar.
Tubaarkalla.
Am na ñoo xamante ni ñuy ànd rek la ñuy bañ. Mënta ñàkk.
Waaye borom salon bi kenn du moom.
Waaw, moom it.
Waaw.
Dégg naa xoolal kenn dematul ba Dakar di defaru.
Ah, ñëpp fii la ñuy yem léegi.
Ah, mais boo nekkee Thiès da ngay doon nitu Thiès.
Waaye yow gisuma woon kële yow. Yow xamoo woon ne vert laa jàpp sa yëf.
Merci.
Ah. Tubaarkàlla. Ñu takkati vert dina la tàggu ci miim réew. Ah, kii moom ndeke nii la def. Waaye Ndeye Ndiaye waay. Wala kii mu ngénte dana ñëw ba Thiès di laaj autorisation. Macha Allah.
Ah, c'est ok pour vidéo.
Ouais, ok, waaw.
Waaw, vidéo yi pare na.
Ok.
Am dem rek ci des nga war a solaat.
Am na luy xeeñ de.
Day xeeñ ah.
Seen fil yaa
Wala kii mu dugal Aliou.
Ñëwal, ñëwal.
Aliou woo ko dugal vidéo.
Mën na de. Taxaw loo ci fil gi, fil gi, fil gi. Ah. Jëlal, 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 jëlal.
Non, garaaw, garaaw.
Kontaan.
C'est pas grave.
Mën na defar, mën na vision. Momo, Momo, foo nekk? Mon Ndiaye, ñëwal.
Aca aca.
Eh, taal lumière yi. Taal lumière yi. Taal lumière yi.
Arrière tuuti.
Taal lumière yi. Ana beneen bi. Taal lumière yi. Jëlaale na ñun ñëpp si nag léegi.
Waaw, day toog di solo ko. Waa Ndeye Ndiaye, sañse nga nag Seydi Alassane.
Marème, ana rouge à lèvres, Marème.
Waa sa bongo ma. Sama waa ji dafa baax de, moo ma tax a déplacé wu Dakar ba Thiès.
Moom Ndeye Ndiaye.
Nit ku am personnalité la, nit ku baax, nit ku mën a wax lu rafet, nit ku mën a ñaw. Boo koy seet day ci Ndeye Ndiaye mii. Barki Seydina Mohamed, jàpp ko. Kii dama koo naw ci benn côté. Ba pare du yàq naw leen. Gis nga ku muy àndal dalay def ni boppam. Dafa am fu ñu jaar man ak moom fu garaaw. Mu wax ma wax yu rafet yoo xam ne si laa ko jàppee, xam ne kii du yàq nawle. Barki Seydina Mohamed. Buy ànd ak yow day jël sa xol ak sa sëtër ak lépp jox ko. Man du sama xarit, ànduñu. Mais nit ku baax la, ma xam ko ci internet bi, ñu séq liggéey man ak moom. Ma woo ko di ko expliquer, mu ne ma non non, dugg na fii di defara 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 defar ba man mujj gi du ma jàpp, dama koo baax. Yaa baax, yaa am personnalité. Yoo xam nga ni boo xewlee ma paas, ma jël sama oto chargé ko essence, jógee Dakar ba Thiès ñëw. Man du ñëpp a ma yëkkati, du ma dem ci kenn, lijjantiwuma kenn, mais yow nit ku baax nga, nit ku bari valeur nga, nit ku bari personnalité nga. Bëgg jëkkëram, yem ci jëkkëram, jëkkëram rek ko ñor. Alsa.
Kon Ndeye Ndiaye bi ñuy gis ci télé bi, yow xam nga beneen Ndeye Ndiaye bu dul boobu.
Kii dafa baax. Yow man ku ma la ne baax na rek, xamal ni baax na.
Li ma bëgg a wax mooy boo jaxasoo ak moom da nga gis yeneen jikko.
Barki Seydina Mohamed. Kii boo ko gisee ci internet muy wax, danga naan kii dafa pànk. Waaye boo rofanteeg moom, nekk ak moom, dangay xam ni kii li Ndeye Ndiaye di joué nekkul ci jikkoom. Dafa ragal. Man maa la ko wax. Man duma waxantu. Dafa ma fay ay millions, ma liggéeyal ko. Ma gis lu ma naqari, ma woo ko. Mais geste bi mu def ak defar gi muy defar. Naa ma non non, defal nii, defal nii, defal. Te tey bu doon sa xale yi léegi si, dañ la naan waaw, diw lii, diw lii, diw lii, mais dafa defar. Ma xam ni kii nit ku baax la. Barki Serigne Touba Mbacke, jaan ci pax mën na nekk ak moom. Parce que tegle naa semaine di ko yendu ak moom, di liggéey ak moom, mu nekk nit ku am personnalité, nit ku baax, nit ku bari valeur. Man du ma ne kenn Yàllaa ngi nii te gisuma ko.
Man lu ma yëkkati yombul. Démb dama demoon Viviane ba, dama sonn. Tey moom moo ma tee dem Viviane ba. Ba pare tey am naa yeneen programme, moom moo tax ma wàcc ko ñëw. Même bu ma fiy def place damay ñëw mu gis ma. Parce que nit ku baax la, nit ku mën a ñaw la, nit ku am personnalité la, nit ku bari dignité la, moo ngi nii toog. Xam nga nit dinañ la jox róor, nit ñi foog ni róor boobu yow noonu nga mel. Melul, yorul sax jikko jooju. Man lu ma la wax si Ndeye Ndiaye mi takk ko téere. Barki Seydina xam ma toog ak moom. Joué ak moom. Yenn ak moom fuu mi du ma bàyyi ma fen, xam na li may wax. Ndax bu ma woowee jotuma fuu lay woo. Fuu ne ma Ndeye Ndiaye mii nit la. Kii ku baax la. Moo tax nit kenn du ko jugé. Nit kenn du ko jugé.
Mais maam, yaa ngi wax ci Ndeye Ndiaye, mel ni cofeel bi dafa bari sa diggante ak moom. Lan la la defal loo xamante ni lu remarquable la ba tax na nga jàpp ko tee ko?
Xam nga kii lan la ma defal? Xam nga jamono ji ñu nekk nit ñi dañuy jayaate, du ñu wax nit dëgg. Te booy ànd ak nit, ànd nu ñu koy waxee, ànd jayante la, tàqalikoo jëwante. Dañu dund maa moom ci lu ma la wax nii. Ma woo ko mu rafetal. Est-ce que xam nga li ma la wax? Mu rafetal te tey bu doon keneen day yàq. Danaan diw noonu la mel, kii ak a bon ak a def nii. Mais dafa defaral ba ma naw ko. Ni moo tax ma xam ni kii kuy ànd ak moom boo teewee da ngay rafet, boo wanee ginnaaw da ngay rafet. Nit noonu lay mel. Te damaa gis ci moom jikko yooyu. Barki Seydina Mouhamed, billaahi wallaahi wal kitaab, dama dund ak moom loolu.
Moom su ma la déggee dafa mel ni dafa am ñoo xamante ni dañuy ànd ak Mame Ndiaye ndax succès bi mu am. Am ñoo xamante ni dañuy ànd ak Ndeye Ndiaye ndax xaal alal bi mu am. Kii maam, am na ñoo xamante ni ku nekk am na lu muy wut ci ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon, waaye Ndeye Ndiaye dafa ñëw wane fulla ak fayda ak kóllëre, tax na nga jàpp.
Ndeye Ndiaye, li ma la wax déggoo ma, du sama xarit. Dañoo séq liggéey, mu génne xaalisam, dugg sama oto, génne maletu xaalis fay ma man. Liggéey laa séq ak moom, ñu signé man ak moom contrat. Mais dama ko naw ci liggéey boobu. Parce que boo ko séenee ci internet bi wala théâtre muy wax, danga naan kii dafa bangam. Mais boo jëflantewul ak moom doo ko xam. Ma jëflante ak moom, mu nekk nit ku baax, nit ku bari valeur, nit ku bari personnalité. Man duma waxal kenn ni Yàllaa ngi nii te gisuma ko. Man benn xale lijjantiwu ma, benn xale faalewu ma xale. Man xale duma may lu ma amut. Ndax bu xale yi xëyee damay xëy, bu ñu wàccee day may liggéey. Ñoom bu ñu wàccee man damay liggéey continuer. Kon kooku faalewul kenn. Mais kii kenn la ci àdduna, man maa ko wax. Du ma seedeel kenn loo xam ne nekkul ci man. Barke Serigne Fallou Mbacke.
Ndeye, nga dégg kàddu yi Mame Ndiaye wax, mu jógee Dakar def déplacement ak dérangement ñëw ba Thiès, ñëwal la ci sa xew, yëkkati yi kàddu yi témoignage. Lan nga ciy teg?
Man damay wax ni dafa baax rek. Comme li ma wax sànq, dafa baax rek. Ndax ku soxor du gërëm, ku iñaan du gërëm. Te mu lii nii mënoon naa koo sekk ak moom, mu nëbb ko, téye ko, bañ koo wax. Te boobaa tamit dara, ndax moom it li ma sekk ak moom tamit man sekk naa ko moom. Gis naa ne moom it am na personnalité te respecté na kàddoom. Ndax liggéey lañu sekk. May def kër Ndeye Ndiaye si ak Raf Prod Sénégal. Ku ne xam na ma ak Raf Prod. Clara di PDG bi di sama nit, ku ne xam na ma ak moom. Ma koy def, mu jël lépp teg ko sama loxo ne man Ndeye, kër Ndeye Ndiaye bi géré ko. Ma gis ko ci, sentir ko ci, ma woo ko. Ba ma ko woowee, mënoon naa rejeté wala mu wax ma benn wax boo xam ne, ndax fii bari na fi, ndax nit mën nga génn benn génn rek yéeg succès. Mu yéeg sa dënn, poñe say wen succès, tax succès dafa garaaw. Te macha Allah dalu ko, dana ma carrément Ndeye damay ñëw. Mu nelaw ba guddee tëdd, ma yee ko fajar, laaj ko fu wa ngi ni duma bàyyi ma fen. Mu taal otoom ñëw tourneel ma ba ma pare ci moom, mu dem ñibbi. Te loolu ku am personnalité, am classe mënu ko. Ku ko amul mënu ko franchement, ndax loolu dama ko cee téye. Billaay wallaay taalaaxe, mu ñëw liggéeyal ma normalement. Alsaan sama jëkkër sax da koy wax, ndax mënoon naa di tardé tournage bi wala mu toog ba heure bu ko neexee du ñëw, ndax loolu bari na fi. Mais def ko yëfi professionnel la def. Te macha Allah loolu tamit dama la cee naw, nga nekk nit ku baax tamit, may gis say baax baax. Te àddina moom mën nañoo xaw ma nuñ koy waxee, tëj lépp ba mu des gémme. Man sama gémme duma ko, bu ma nit defalee lu baax dama koy wax. Lu mu ma defal moo tax ma wax ko. Waaw, soxla naa ko, ñëw na liggéeyal ma normal, amuma ci problème. Dama la ci sant di la ci gërëm, wax dëgg fa Yàlla. Yaa ngi ni jóge ba Dakar tamit ñëw si sama bés, bu la nekkoon bañ ko mu bañ laa dal, du dëgg.
Mais Ndeye, dafa mel ni yéen ñaar da ngeen di demalante. Mame Ndiaye am na fi ay événement, yow nga jógee Thiès dem fekk ci ko Dakar. Tey aussi tamit mu fay la li nga xam ne yow yaa ko ko lebaloon, ndax dafa mel ni seen relation dem na ba Daanaka liggéey ak liggéey, ñaari nit yuy liggéey seqatoo leen ko, da ngeen dem ba familiariser wu seen diggante.
Waaw, mais dafa am xewle programme am, woo ma booba feebar naa tam tamit moment yooyu, mais dama ne mënul lu ma mën a bañ a dem ndax kii li ma ji la. Déggoo li ma la wax, nit benn affaire la lay defal nga téye ko, te man damay téye nit. Benn affaire nga may defal bu ndaw ma jàpp la ci. Mënoon naa ko woo 22 appel du ma jël, du dëgg. Ma woo ko mu jël ma ne man day maa ngi ñëw. Des fois ma ko jotul fu mi laay woo, wax na dëgg, te bu ma jotee fu mel na ni moom laa jot ci saa si, mu ni man day maa ngi nii di ñëw, ñëw liggéey demaat. Waaw, damay lay sant di la gërëm. Ba nga xewlee sa Kazu Rajab, ba nga ma woowee lépp laa bàyyi, ma ne damay ñëw force ndax li ma ji la. Mi ngi noonu.
Dëgg la, merci.
Kontaan nañu.
Sañse bi ki soxna si defar bopp
mais sañse nga nag kii
Jama moo jaay ci.
bi.
Waaw.
Waaw.
Waaye jama waay.
Laxaat laxaat.
Waaye jama waay.
ASG lay laxaat.
Mais Ndeye mën nga jóg jugal.
Jugal mu jël sañse.
Mais boo jug day ànd ak maam tamit dafa sañse.
Maam sañse na de.
Yow mi defar bopp bi kaay ñëwal.
Non, xaar wóor la bébé Ndeye.
Ah, bébé Ndeye kaay ko daal ARG. Waaw,
Duñu arrière mu
Moo ngi nii taxaw.
Ah, moo la ñëwal lii. Waaye yow doo ma ñëwal ci lii. Ah, bu ma ko defal vidéo na ma ñëwal rëkkal ma defal ko vidéo.
Ñëwal, ñëwal.
AMC bi mën na kat. Kañ nga may rëkkal yow AMC? Lii nga ñëw ëpp na de. Yaa mën kay. Eh, ñëw fu jox ko sa numéro gaaw.
Xoolal waa Dakar ñu bari da leen di ñëwal.
Yaa mën nag.
Tiktokers yi ñoom
Bii robe musuma ko gis fii nga dëkk Thiès di ñaw lii.
Waaw, dafa mën a ñaw.
Thiès di ñaw lii.
Wax dëgg Yàlla.
Mbaqul. Ciseau bi mbaqul. Ñaw bi mbaqul, poignée bi mbaqul, yaa mën.
Baadu.
Mën nga.
Maam Ndeye xool ñu.
Macha Allah.
Maam toog leen ngeen def benn photo rek.
Yow kii dafa
Bébé Ndeye xam nga ni mu koy defee rek.
Waaw kay, defal ko vidéo.
Bu taxawee.
Ndeye Ndiaye boo gisee Serigne Sall damaa ñëw rek mu toog.
Oh.
Xàmme na ma de.
Lumière bii
Ma sama ñëw bi lan la ci wax man ko dina ko.
Baak Serigne Touba. Damaa gis rek soxla ma.
Lumière bi ne suñu ginnaaw.
Kii da lay defal vidéo.
Ñii ñëw nañ sax. Clara
Clara ñëw na, mais benn vidéo rek.
Yëkkati ko, yëkkati ko moo baax.
Day def benn vidéo rek. Da ngay gaaw si fee. Ana Clara
Mun na kii de.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu di yegg.
Mais vidéo yi rek nga ci am.
Mais xool leen ñu ngeen defal benn photo yéen ñaar rek ensemble. Kontante leen.
Oh.
Ah voilà, merci beaucoup.
Yàlla lafal leen cat.
Macha Allah.
Ci barke Seydina Muhammad.
Oh, lii rafet na.
Kenn mësul.
Maam Ndiaye.
Oh, c'est joli.
Yàgg naa laa dégg bëgg.
Ndeysaan.
Merci.
Ndiaye wuy sama yaay.
Ah, mooy sa yaay ndeysaan.
Tonga. Yàgg naa laa dégg bëgg.
Ah, dëgg la.
Dëgg la laa lay déggee. Kaar fa tubaarkaal mu di la suivre fu mu toll.
Sa benn compte bi sax sama ami.
Xale bu jigéen.
Madia Style mooy Madia Style.
Jële daal jële ma daal.
Waaye mën nga nag. Yaa mën nag.
Jama moom may may ko.
Daa nga rek la maquillage nag.
Man kay il faut nga rëkkal.
Da ngay ñëw ba Dakar.
Ñëwal.
Daa la make
Dama summeeku woon sax bay bëgg a sol yére. Ndeye Ndiaye mii.
Ndeye Ndiaye xool ma.
Taxawal de dema déglu li may wax. Damaa summeeku woon sax bay bëgg a sol yére ndax suñu délégué marché dafa xew la tey. Biig laa demoon kër Ndeye Ndiaye. Kon may ñaan ci Yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Seen ànd bii ñuy ànd, yal na leen Yàlla seexlu ci cat.
C'est bon.
Bu dee doomi tarixa Seex Ahmed Tidiane la. Sës nekk ci tarixa Seex Ahmed Tidiane. Bu bokk ak maam borom Touba. Yal na leen Yàlla lafal cat. Kii nag sama doom la di jama. Mooy sama taaw. Mu ànd ak Ndeye Ndiaye ñu nekk ay xale. Di ànd di bëggante di bëggante. Ba léegi si. Ndeye Ndiaye nit ku baax ku mu am indil na ko jama. Lu mu xam ci lu baax ñëw na daw. Su boppam mettee sax lalu jama benn koy tëddee si. Xoolul kenn, gisul kenn ku dul jama. Bëgg jama def ko doomu ndey. Musuma dégg ñu werante. Fii de saloom la. Doomu aadama bu nekk fii ñëw. Waaye moom mii ni ma ko def ci sama xol. Parce que Sëriñ Babacar Sy ma yaakaar def ma ko kenn ci benn xol. Ndax nag moo ko ji, moo ma ko ji, moo ma ko won. Bët ba muy xool yaayam moom la may xool. Kon yal na ko Yàlla lafal cat. Lu muy jeex ci sëyam moo ko xam, yal na ko suñu borom won. Ndax bëgg na jama, teg na ko place, fonk na ko. Jamaa xutti moo ñaw lu mooy def lépp. Waaw, lu mu bëgg a def sama yoon nekku ci.
Dara ump ma ci.
Jama lépp yow la.
Wallaay ñaw
Xew yi li muy rëy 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 lii lépp jamaa ko def. Yow nag Njaay Jaata.
Waaw.
Ñëw yëpp sama loxo.
Dañ lay ñaanal Yàlla. Yàlla xëcc saw fan.
Amiin.
Ndax nag Booy ànd ak xale mu rafet ci yow la, ndax seen ànd dara ñaawu ci. Man ba ma la dalee dégg, xaw ma woon di nga ñëw sama kër gi am ngay def lu baax, di wax lu baax, di leen digal lu baax, dugaloo leen ci lu bon, digaloo leen lu bon, ba ma xoolee leen ci kàmb. Toujours def leen ni def leen naa ngeen di wax, te lépp lu baax lay doon. Kon yal na Yàlla fay, Yàlla doon leen sutura, làq leen fa yàq eggul. Kontaan naa, kontaan naa, jërëjëf.
Kontaan naa.
Kontaan naa.
Maa gën a kontaan naa. Waaw. Fu jox ko sama numéro. Xanaa nag di ngeen wàcc seen caméra yi, pare nañ.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.